Xibaar yi jot na, mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu dooree ko ak liste gouvernement bu bees bi génne nañ ko ni ki démb. Gouvernement la boo xamante ni dina ànd ak pas-pas, waaye itam dinañu baral seen loxo ci liggéey bi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci jëwriñ bi ci jiitu mu di Amadou Ba. Ab gouvernement bu ñu mën a nemmeeku lu tolloog 38 jëwriñ. Am na ñu bees, am na itam ñoo xamante ni dañu dellu siwaat. Ñu ond ci ay leeral ak Abdoul Aziz Sow Tabax.
Ci 38 ministre yi, 8 yi ay soxna lañu. Ñenn ñi dugg mbaa dellu siwaat ci gouvernement ba, ñeneen ña génn, amit ñu changé département. Ci ñu ñëwaat ñi mën nañ ci lim Ismaïla Madior Fall gàllub wàllub yoon, Aly Ngouille Ndiaye yor mbay mi, Abdou Karim Fofana yor lépp lu jëm ci wàllum njënd meeg njaay gi, nekk itam porte parole gouvernement bi, Mame Mbaye Niang dellu siwaat yor lu jëm ci wàllub tourisme ak loisir. Ñu nemmeeku itam ñeneen ñu bees ci gouvernement bi, niki Amadou Moustapha nekkoon directeur du budget, moom it ñu tabb ko mu gàlloo finance ak budget. Oulimata Sarr, directrice ci ONU Femmes, ñu tabb ko mu jiite lu jëm ci wàllub économie, plan ak coopération. Fatou Diané teewal fi soxna yi, njaboot gi ak xale yi. Doudou Ka ñu jébbal ko dem géeg dikk gi ak lu ci aju. Victorine Ndeye yor lépp lu jëm ci microfinance, économie sociale et solidaire. Pape Malick Ndiour bu Prodac nekkal fi ndaw ñi, entrepreneuriat ak xëy mi. Ministre ba woon di Aliou Sow ñu jébbal ko lépp lu jëm ci wàllub culture ak lu ci aju. Maître Moussa Bocar Thiam nekk ministre communication, télécom ak économie numérique. Gallo Ba gàlloo fonction publique ak transformation secteur public. Ci gouvernement bi itam am na ñoo xamante ne dañu changé département, bokk ci Cheikh Oumar Anne bàyyi ko enseignement supérieur wutali éducation, mu utu fa Mamadou Talla mi ñu jébbal collectivité territoriale, aménagement ak développement territoire yi. Moussa Baldé bàyyi ko ci agriculture wutali enseignement supérieur. Alioune Ndoye bàyyi lépp lu jëm ci wàllub napp gi jébbal ko Pape Sagna Mbaye, ñu jox ko lu jëm ci wàllub environnement, développement durable ak transformation écologique. Yankhoba Diattara moo gàlloo wàllub sport bi.
Abdou Aziz Sow Dabakh, 8 jigéen kon ñoom ñoo nekk ci gouvernement bu bees bi. Bokk na ci Oulimata Sarr, nekkoon directrice régionale bu ONU Femmes ci Ndakaaru, jiite woon lu tolloog 24. Liggéey na itam ci ab institution bu Banque mondiale laata moo dem Nations Unies. Moom la ñu tabb kon mu doon jëwriñ bu yees bi ñu dénk économie, plan ak coopération, mu wuutu fa kile di Abdoulaye Daouda Diallo. Jaar-jaaram, Fatimata Diop moo ñu koy jàngatal.
Itam ci Sénégal laata rek muy dem Canada ngir wéyal ay jàngam, daal di koy defee ci École des hautes études commerciales bu Montréal. Diplômé nag ci atum 1992, mu daal di terminé waat ay études supérieures am fële ca université Bedfordshire bu Grande-Bretagne. Ci noonee mu daal di cay am ci atum 2002 ab maîtrise en administration des affaires. Ginnaaw nag mu am lu toll ci 30 at ci wàllu expérience professionnelle, Oulimata Sarr nekkoon directrice régionale bu bureau ONU Femmes bu Dakar, daal di couvrir Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale. Lu toll ci 24 ci ay dëkk moo nekkoon ci responsabilité. Mu daal di commencé li di carrière am fële ci Ernst and Young fii ci Sénégal. Mu am lu toll ci 10 at ci Société financière internationale SFI, nekk benn bànqaas ci groupe Banque mondiale, laata rek muy rejoindre Nations Unies. Ci diggante 1993 jàpp 2005, mu daal di liggéey comme directrice administrative ak financière bu compagnie aérienne Inter Air South Africa basée fële ca Johannesburg. Mu daal di nag participer ci initiative yu bare bare, bu bokk na ci Africa 2.0, African Leadership Network ak yu nu mel. Tey jii nag moom Oulimata Sarr moom la njiitu réew mi daal di tabb jëwriñ bi ñu dénk wàllub économie, plan ak coopération.
Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ñoom itam àddu nañu ci. Mbaye Sarr jàpp na ni Mamadou Talla mi ñu jóge ci jële ci boppu ministère éducation nationale lu baax la. Secrétaire général bu SADEF di sàkku itam ci jëwriñ bu bees bi ñu dénk njàng meek njàngale mi muy fexe bay wëy di waxtaan ak ñi nekk ci secteur bi. Ñu ondu ceeg moom Mbaye Sarr ci micro nonko Bagayoko.
Kenn masul gis Mamadou Talla mu jóg sol dàllam pour anticiper sur ay crises yi war a am ci école bi. Kenn masul gis Mamadou Talla également mu dégager ay stratégie pour jéem a jeexal crise bi ci anam yu gën. Te dañ daan gis ministère de l'éducation yi fi nekkoon yépp, notamment le ministère Kalidou Diallo wala le feu Moustapha Sourang, dañ doon xar seen tànku tubéy saa su crise école amee pour ñu jéem a saafara crise bi. Waane loolu lépp daawuñ ci gis Mamadou Talla. Ba tax na ñi ngi xaar ci Cheikh Omar Anne mu jël ay dogal yu mat sëkk pour que doxalin bii nga xamante ne bi moom la ministère de l'éducation nekk woon te doxalin bu bon la woon, mu redressé ko pour que système éducatif mën a delluwaat ci anam yi mucc ayib. Ñi ngi xaar également ci Cheikh Omar Anne mu teg en place un dispositif de dialogue social bu nga xamante ne bi acteurs yi nekk ci école bi yépp da leen di dajale, ñu ànd toog di nasandoo di noccandoo pour que système éducatif mën a jëm ci kanam.
Prestataires yi ci wàllub hydraulique, ñoom itam ñu ngi artu jëmale ko ci jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen liggéey, waaye itam di sàkku ci seen jëwriñ di Serigne Mbaye Thiam mu bàyyi xëccoo bi ak ñoom, fexe ba delloo si jàmm ci secteur bi. Liggéeykat yooyu le xamle nañu ni sax daañu tàmbali seen ñeenteelu plan d'action, te boo moyul mën nañ caa toftal 3 fanu grève, te li ñu mel mën naa indi jafe-jafe ci monde rural bi ndax dina ko tagatembel. Liggéeykat yooyu le li ñu bëgg mooy ñu recruter leen ci fonction publique yi, waaye itam anam bu gën ci seen liggéey. Ñoo di ci ak Babacar Ly, moom la ñu dénk seen kàddu, moom mooy itam seen secrétaire général. Àdduna ci micro non ko bagayu ko. Ñu leen ko waxee kon, ay liggéeykat lay prestataire yu nekk ci wàllub hydraulique di artu jëmale ko ci Amadou Ba ngir mu gestu leen ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen liggéey, waaye itam di wax ak seen jëwriñ di Serigne Mbaye Thiam, di sàkku ci moom mu bàyyi xëccoo bi muy xëccoo ak ñoom, fexe ba indi jàmm ci boobule secteur. Liggéeykat yi di xamle ni boo moyul daañu tàmbali seen ñeenteelu plan d'action, mën nañ caa sax toftal 3 fanu grève. La ñu bëgg mooy ñu recruter leen ci fonction publique bi, waaye itam anam bu gën ñu mën koo liggéeyee. Ñu ond ci ak seen secrétaire général Babacar Ly ci micro non ko Bagayoko.
Des travailleurs prestataires de l'hydraulique. Et nous voulons que le ministre Serigne Mbaye Thiam arrête son bras de fer et installe la paix dans le secteur. On ne peut pas imaginer des travailleurs qui sont là dans le secteur de l'hydraulique depuis 10 ans, 15 ans, 20 ans sans contrat. Et nous interpellons le Premier ministre Amadou Ba qu'il règle définitivement la situation des travailleurs prestataires de l'hydraulique. Nous rappelons aussi que le 19 janvier 2021, le président de la République a donné des instructions fermes au ministre de l'eau et de l'assainissement. Mais toujours, le ministre Mbaye Thiam continue à faire la sourde oreille sur notre situation.
Social ñu ngi sàkku ci gouvernement bu bees bi ñu wàllu askan wi. Bi ñu sukkandikoo ci Mignane Diouf, wàññi njëgu luwaas bi ak itam njëgu dund bi ak itam yeneen jafe-jafe yu askan wi di dund. Ci loolee lañ leen di gën di xaar. Ñu ond ci ak Mignane Diouf, coordonnateur bu forum social, ci micro Tidiane Diallo.
Mes attentes en tant que simple citoyen, c'est de dire que ce gouvernement se mette rapidement en place au travail pour aider les Sénégalais à relever les défis alimentaires, la conjoncture, le coût de la vie, le coût de l'habitat, les difficultés de mobilité aussi, les attentes du point de vue de la santé, de l'emploi et de l'éducation des enfants. Et l'autre attente qui me tient beaucoup à cœur aussi, c'est comment le Premier ministre et son gouvernement vont aider à calmer le jeu et la tension politique qu'il y a dans le pays. Parce que je vois que de plus en plus, le champ politique est sous une tension extraordinaire et à mon avis, c'est le dialogue, la concertation qui doit aider à ramener la paix aussi bien à l'Assemblée nationale, dans le gouvernement et dans l'état du pays.
Ling la ñu jëm nekk ca diwaanu Sédhiou. Foofu leen ndaw ya ñoom la ñu bëgg mooy seen njiit gën leen a jox gëdd, mu di président Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci ndaw yooyu le bokk ci Benno Bokk Yaakaar, amul kenn koo xamante ne dafa nekk ci seen gox boobule ku ñu jël boole ko ci gouvernement bi, te ñoom nee nañu dañoo am ndam ci local yi, am ko itam ci législative yi. Loolee tax ñuy sàkku ci président Macky Sall mu gestu leen, bu ko defee jafe-jafe yi ñuy dund mu wàññeeku. Bokk na ci ñàkkub ndox, ñàkkub courant ak itam yeneen. Ñu déglu Mamadou Massali, moom mi yore seen kàddu.
Ñun département bu Benno Bokk Yaakaar gagné mooy département de Bounkiling, te ñoo ngi xamal ne encore président de la République ci élection locale jot am fii ci Sénégal, li président Mouhamed Diété def, benn leader defu ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Sénégal. Ñëpp xam ne base Ousmane Sonko mooy Bignona. Bignona mu ngi dend ak Bounkiling, te Ousmane Sonko mënul gagné Bounkiling, xanaa day jéggi dem gagné département Sédhiou ak Goudomp, ndax mënul gagné Bounkiling. Borom ne président de la République jamono ji ni lu koy soxal mooy développement, te bu ñu wax développement, région de Sédhiou, c'est la région la plus pauvre du Sénégal, plus pauvre du Sénégal, parce que ñi war a téye yëf yi téye ñu ko.
OGM yi ñu wax ci mu kon organisme génétiquement modifié, ñu ngi ciy xaar bu baax a baax 14eelu législature bi. Loi boobule 13eelu législature bi voté woon ko, Fédération nationale de l'agriculture biologique di ko ŋàññ bu baax a baax. Bu ñu sañoon kon député yu yees yi fexe ba jëlee ko fi, ndax ñoom jàpp nañu ni xeetu colonisation la. Ñoo ceeg Ibrahima Seck, moom mooy seen coordonnateur, àdduna ci micro Pierre Clavoc Pouy.
Ki nga xam ne mooy jëwriñ ji toppatoo wàllu alam bi ñëw assemblée, ñu woote fa benn xàll yoon mu ñuy wax loi boo xamante ne bu biosécurité. Loola nag mu may léegi ñu dugal liñ naan OGM, maanaam jël suuxub mbaam xuux ñu def ko ci tamaate, dem ba wëlbatiku yow booy lekk da nga lekk tamaate waaye da nga lekkaale mbaam xuux, lu mel noonu. Loolu nag buñ ko defee léegi mooy ne ubbil nañ bunt loo xamante ne loo xam ne feebar bu ne mën na koo indil waa Sénégal. Kon ñi ngi ñaan président de la République, yow mi nga xam ne yaa war a xaati promulgation loi sur la biosécurité, bu ko def mukk. Boo ko defee Sénégal moom dugg na ci guddi goo xam ne kenn xamut mi guddi gu bët setagul.
Centre d'études pour l'amélioration de l'adaptation à la sécheresse, ñoom lu ñu bëgg mooy ay pexe yu yees, naka noone bokk na ci modélisation. Jàpp nañu ne mën na leen jàppale bu baax a baax ci coppite yi ñu bëgg. Loolee tax ay experts yu bari dajaloo fële ca diwaanu Thiès ngir waxtaanee wàll wi. Ñoonu ci ak Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Ci Afrique sawu jant, barab yi ñuy bayee daanaka dafa wàññeeku. Li ko waral mooy nit ñi ñu bëree, waaye tamit wàllu changement climatique. Ngir soppi li ni mel nag, faw am ay doxalin yu yees.
Il faut que ñu adapté wu, c'est-à-dire trouver ay moyens yoo xam ne nii bu affaire bi demee noonu ñu mun a am lu ñu teg ci loxoy nit ñi. Muy par exemple ay variétés yu bees yoo xam ne bu continuer noonu ñu am ay variétés yoo xam ne nii bu taw bi wàññeekoo, lu mu wàññeeku wàññeeku danañ mën a ñor. Aussi xam nañ ne jaww ja suuf si mu ngi commencé di dégradé wu, su xam nañ ne nit ñi ñu ngi commencé bëri, donc suuf si mu ngi gën di sonn. Bu continuer nii, nan lañ mun a def ba tuuti suuf bi fiy des mun a dundal nit ñu bëri ñi fiy nekk.
Ay kàngaam yu bëri nag bokk ci mbir moomulee.
Ay nit ñu bëri, ay xam-xam yu bëri, ñoom ñooy booloowu pour def loolu. Mooy agronome yi, mooy ñiy créer variété yi, ñooy climatologue yi. Man en tant que agronome boo xam ne ci affaire suuf laay gëstu, damay jéem a seet nan la ñu mun a gën a renforcer suuf si. Ñëpp sama collègue yi nekk fii di créer ay variété, dañuy seet nan la ñu mun a def ba am ay variété yoo xam ne ni danañ gën a mën a produire lu bëri.
Ngir wéyal projet bi Afrique yëpp mën cee jot, daanaka am na ay kàngaam yi nga xamante ne ñoo dajaloo fii ci Thiès ngir waxtaane mbir mi. Ñoom ñooñu nag jóge nañ ci dëkk yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Afrique sawu jant.
Diwaanu Malicounda ngir wax ci càmm gi ak foraay bu Kër Balla Lo kii ñu fi dénkoon wàllub élevage ci atum 2018 la ko inauguré woon, mu di Aminata Mbengue Ndiaye. Foraay boobule càmmkat sàmmkat ci ñu fay nemmeeku ci jamono ji bariwul, ñu ci bari kon dañ faa jóge woon ndax ñàkkub kaaraange gi. Loolee tax maire bu commune ba di Maguette Sène di dalal seeni xel, waaye itam di leen xamal ni ab abattoir ci lu yàggul dara daañu ko fa defar. Ñoonu ceeg moom àdduna ci micro Aline Badara Sonko.
Daralu Kër Balla Lo bi nga xam ne effectivement 2018 lañ ko inauguré woon, waaye boobu ba léegi nag mu amoon problème pour dox, parce que en tant que municipalité peut-être ñun investissement lañ man, waaye les acteurs nag ñoom ñoo war a organiser wu ba activité bi ñu mën ko doxal. Boobu ba léegi nag amoon na difficulté pour que activité bi dox na mu war a doxee, parce que du point de vue management, maanaam organisation bi éleveurs yi waroon a organiser wu déggoo ci, peut-être loolu moo desoon. Voilà, 2 hectares ñu clôturer ko, indi ci commodité yëpp, indi ci courant, indi ci ndox, voilà, def ci matuwaay yëpp, te ñu ci mébétaat nag def ci abattoir. Loolu moom tey balaa ñu fi jógee daañu xool place bi ñu war a def abattoir, incha allah ñu délimité ko daal di ciy jublu, parce que loolu tamit dafa di accessoire boo xam ne bii bu ko daral amee day tax mu gën a neex a liggéeyee.
Ñu wax ci ñàkkub deret bi ci suñu ay bërëbu fajukaay. Njiitu communauté chiite moom la muy digle moo di xew-xewu diine yu mag yi su amee ñu porox ndoll ci di maye deret. Muy Chérif Mouhamadou Ali Aïdara jàpp na ni réew bu mel ni Sénégal suñu ay bërëbu fajukaay di ñàkkub deret lool lu mën a ñàkk la. Muy sàkku kon ci kilifa diine yi waaye itam ñi am baat ci réew mi ñu fexe bay waxtaan ak askan wi ñuy maye deret, bu ko defee ñu mën a sauver ay dundu. Ñoonu ci ak Chérif Mouhamadou Ali Aïdara mi àddu ci micro Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Initiative bu mel ni joxe deret, parce que yow soo nekkuloo ci situation ku soxla deret, sa mbokk mu ngi ci sa wet, mu ngi sonn te mu ngi soxla loolu. Kon su doon sama sago, Sénégal yëpp ñi nga xam ne dañu am baat, nit ñi déglu leen, dañu war a def lii, joxe deret. Xoolal léegi nii ñu ngi joxe deret tey, du màggal demb la. Ah, man gis naa demb, gis naa ñu wax ay accident, ak ku wax accident rek wax joxe deret. Kon loolu yëpp ñun xëy na demuñu Touba, mais li ñu def ni dina tax ñoom tamit ñu bokk ak ñoom seen situation ak seen événement bi ñu am.
Mu ngoog, xibaar yi fii lay ndax képpee di leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu ko doon teewlu. Bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme. Caa ngeen jëf.